Ni première étape bi mooy Azoura, il sera rapidement jugé. Léegi ñu gis ni quelque temps après ñu ne premier ministre dem na seeti ji Azoura au niveau de la prison de Rebeuss. Léegi le problème qui se pose.
Ñëw ci yow léegi léegi, en attendant oui, je reviens. Alors Sëñ Saliou, sur la question jëm ci mbirub justice bi. Alors fan yi yëpp bokk na ci coow li ci justice bi, justice, justice, deux poids deux mesures ngay dégg, doo doom làkk doom. Alors tey gis que ni ki ne di l'influenceur dañu ko bàyyi ndigganiku en attendant procès di ñëw. Tey bu ñu gisee kii di juge dem génn wax justice ridiculisée, yow naka nga koy jàngatee?
Li may njëkk a ñaawlu, xam nga man le dossier dafa am dossier yoo xam ne du ma sawar di ci wax. La dernière fois fii sur le plateau avec Mohamed, lorsqu'on m'a interrogé sur le dossier concernant Azoura Fall, dama ne leen je préfère bañ ci wax parce que réew mi am na leneen lu ëpp solo loo xamante ni mooy wax yenn yi. Mais dafa am loo xam ne pour régler problème mu saaga yi mu ngi waroon commencer bi suñu ancien président Macky Sall nekkee au Maroc, nekk ci biir avion, nit ñëw doon sénégalaise ñëw jàkkaarloo ak moom wax ko ay wax yu ñaaw yu rëy. État du Sénégal moo waroon na porter plainte pour protéger l'ancien président, ndax bi président Bassirou Diomaye Faye ni ñu organiser élection yi ba indi loi d'amnistie ba ñu génn ba ñu organiser ci ay élection fi président Macky Sall jaar ba def ak ñoom passation de pouvoir, ba Ousmane Sonko toog xamal ni ñu waxtaan nañu, ndax bu ñu waxtaanul woon suñu peine d'emprisonnement mënoon na dem 10 ans ñu ñàkk suñu parti ba génn ci kaso bi. Ñu waxtaan ba tey ay élection am, bi ñu demee élection pare ñu def passation de pouvoir pare, président de la République jël avion bi jox ko ko mu dem umra ji ci ñaanal ko def ci yim ci war a def, ñu delloo si Sénégal di dox. Bi ndaw soosu ñëwee jàkkaarloog moom ci biir avion bi wax ko lu ñaaw, ci moment boobu la ñu état du Sénégal waroon a porter plainte ndaw soosu. Ci saa si nit ñi dinañ xam ni ñi wuutu ñii dañuy sàmm li nga xamante ni mooy bànqaasu réew mi, donte nag dañuy wéy di doxal yoon, mais dañuy sàmm bànqaasi réew mi. Boo ko defee exemple lay doon ci ñi ànd ak yow, dinañ am comportement boo xam ni moom la ñuy am vis-à-vis de l'ex-autorité qui dirigeait ce pays. Loolu tumuranke parce que dañoo dépêché suñu ministre des affaires étrangères mu daal di daw pour secourir si ndaw soosule, donte moom la tam moom la ñu waroon sanctionner. Buntu boobu ñu bàyyi moo waral ñu baree bari di jóg nag di wéy di saaga ñooñi. Saaga yooyu bari ba amaale wet goo xamante ni si ñi farag njiitu réew mi mi fi nekkoon muy Macky Sall, ñoom it di saaga ñeneen te nekk bitim réew. Xam nga boo yaruwul doo mën a yare, te koo jurul bëgg koo yilif du ànd ak i teggin. Waaye réew mi ni nu ko bokkee dafa am yoon yu fi tëdd, moo tax booy yar ci loolu ngay dox. Ñàkk a def gi nu ñàkk a def loolu nag tax ñoom ci seeni njoñ am wax yoo xam ne dañ koy wax. Parce que certaines personnes, ay nit yu bari yu ànd ak ñi yor réew mi dañu jàpp ni tey jii ñoo yor réew mi, lu leen neex def. Ndax docteur bii sant Diallo wax na ko ni ñun ñoo falu, ku fi marché te wala nga def fi nangam dañuy nangam, diw mooy roi, diw mooy prince, nga bàyyi loolu. Day encourager ñeneen ñu am sañ-sañu def loolu. Kon xam nga ni am na fu yëf yi waroon a tàmbalee ba du yegg si fii. Bu nu ñëwee nag ci li nga xamante ni si moo jëm ci wàllu yoon ni mu doxalee, man du ma ni yoon ni mu doxalee du yoon, ndax donte am na lu ma jàng ci droit, je ne suis pas un magistrat. Waaye li ma xam mooy bu dee dañu bàyyi Azoura Fall ci sukkandiku ci ni dafa am dossier médical, dafa tawat. Ñaata nit ñoo tawat ñu xam ni ñii dañoo tawat laata ñoo dugg ci biir kaso bi ñu dugal leen fa, ba ñu yëkkati seen ay kayiti tawat yoo xamante ni si lu nu yàgg di topp la ci yoon l'hôpital, ñu xam ni ñii wéruñu, ñu bàyyi leen ci biir kaso bi te attewuñ leen, waaye bàyyi leen fa di wër dëgg, te mënoon leen a takkal bracelet électronique yi. Tey jii la France daal di dindi bracelet électronique bi ñu takkaloon Sarkozy ci ginnaaw bi nga xam ni dañ ko tëj atub yàlla boo xam ni kaso lañ ko tëj rap, muy bracelet électronique bu ñu koy takkal bàyyi ko biir këram, du mën a dem fu baree bari. Bi mu tëddee xaaju at mi ñaan remise de liberté, ñu may ko liberté conditionnelle, tekki bracelet boobu ndax am na 70 at. Tey ji ñaata nit Ñoo nekk ci jafe-jafe yu mel noonu, tawat, nekk ci kaso bi, ñu xam ni dañoo tawat, ñu bàyyi leen fa te bàyyiwuñ leen bàyyim négandiku ba keroog ñu leen di atte. Bu yàggul dara, ñun ñi toog fi ñépp dégg nañu ni Samuel Sarr daa tawat ba nu évacuer ko, dem na hôpital ay yoon ñëwaat, te moo ne dawul, ci réew mi la dëkk, fii la dëkk, fi la investir mook ay partenaire am lu toll ci 285 milliards, muy centrale bii war di daw ndax courant bi wàcc. Mu ngi ci kaso bi.
Ba courant bi commencé.
Ba mu commencé, mu ngi ci kaso bi. Te mënoon nañ ko bàyyi, takkal ko bracelet électronique, muy continuer di faju, nekk biir këram, bu ko yoon soxlaa pour atte ko woo ko. Farba Ngom fii la dëkk ci réew mi. Milliards yi nu koy waxal, donte leeragul ndax présomption d'innocence la ñuy taxawee, waaye lim garanti alalam la, li mu yóbbu woon joxe ko ngir caution alalam la, te ci biir réew mi la ko am. Mais dafa tawat ba tey, nee nañ dañuy wut benn médecin bu ñëw saytuwaat ko ngir ñu mën a sukkandiku ci loolu. Te xam nañ ni mag la, wérul. Waa lu tax ko noonu bàyyiwuñu ko mu nekk biir këram ba keroog yoon soxla ko, ñu takkal ko bracelet électronique, ñu indi ko atte ko? Waa léegi nag Azoura mi nga xamante ni
am ñu nekk ci biir te seen tàggoog seen sago
Mais bien sûr, ci biir kaso bi am ci ñu baree baree bari ñoo xam ni amuñu tur, amuñu ku leen waxal, amuñuy avocat, seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu tawat nekk ci biir kaso bi. Ñu bari xam ko, ña fa dem génn kaso di la wax ñooña nañu nekkee. Lu tax takkaluñ leen bracelet électronique, yóbbu leen ci ay bërëb ba seen heure atte jot ñu ñëw atte leen? Lu tax sax defuñu préférence ci gaawal dossier ku tawat, xool naka lañ koy atte pour mu xam fu mu jëm ak ban taxawaay lañ ko war a matale? Waaye il faut que exception am ci mbir yi, ñoo xamante ni dañ leen di privilégié. Du man maa ko wax, démarche bee ko niru. Du dama ni dañoo privilégié Azoura Fall, mais démarche bi da koo niru. Loolu nag, ça revient à nos autorités, ci kilifa yi, ñu xalaataat bu baax a baax. Loolu moo waral juge dem mi nga xam ni dafa démissionné. Juge le magistrat de siège la buy toog di atte, am statut inamovible, koo xamante ni si bala ñu laa affecté dañu lay consulter. Nga toog xool ni yoon ni muy doxee baaxul, nga démissionné. Nee na ñun dañ doon xeex yoon bu doxul, waaye tey jii yoon bu nu gàcceel la ñu am. Moo ko bind te magistrat la, kenn gënu koo yell ci kanam yoon. Kon nag ñoo ngi wootewaat bu baax a baax ñu bàyyi xel li ñuy def, te looy def ci jamono bii nga nekkee ci bopp réew mi ci am doole, doo ko yëg lu dul da ngaa yegg ci ay élection.
Waaw, man xam nga démarche bi lan laa siy ñaawlu mooy Ousmane Sonko ak lu muy représenté ak discours bu mu tenir ne ñi nga xam ne ni ñooy le ministre de la justice, ñooñu man maay seen kilifa te bu ma leen waxee def leen dañuy def. Comprendre nga? Léegi est-ce que c'était opportun si moment bi Ousmane Sonko en tant que premier ministre bi nga xam ne ni dafa taxaw di ñaawlu saaga di dem seeti ji Azoura? Kon donc loolu man damay gis ni en quelque sorte, même s'il n'a pas mis une pression directement si ñi nga xam ne nii dañ yor dossier bi, on peut dire qu'il y a eu une pression de sa part. Man loolu dama koy ñaawlu. L'autre chose mooy li ma doon wax, yàggu ko wax, mooy dama ne bu fekkee ni nit dafa am yenn discours yoo xam ne nii da ko tenir, nga ñëw di affiché waat ak nit kooku, day mel ni en quelque sorte yow yaa ngi cautionné discours bi nga xam ne nii moo ngi ko doon amal. L'autre chose par rapport ak au dossier de Azoura, xam nga Azoura, il a été placé sous mandat de dépôt, ñu waroon ko àtte tey. Léegi ñu ne le procès de Azoura dàq nañ ko ba le 21. Léegi nga dégg un de ses avocats mu ne c'est pour convenance personnelle. Léegi moi j'enquête, on me dit pour convenance personnelle.